بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم وليمحص الذين آمنوا وليميز الخبيث من الطيب. والصلاة والسلام على القائل: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي أخواتي في الله، فموضوعنا اليوم موقف المسلم من الفتن. الشدائد والابتلاءات سنة إلهية قدرها الله للأفراد والأمم، فالفرد يبتلى والأمم تبتلى، ولا تسير الحياة على وتيرة واحدة. وهذا هو قول الله تبارك وتعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فما خلقنا الله تبارك وتعالى إلا لهذا الأمر، ليميز الله الخبيث من الطيب، وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. ولا يخفى علينا ما تمر به أمتنا السنغالية في هذه الأيام من عملية ولادة جديدة لهذه الأمة من جانب الدين ومن جانب الوطنية. ولا يخفى علينا جميعا صعوبة هذه العملية، ولكل أمة ميلاد، ولكل ميلاد مخاض، ولكل مخاض آلام. Mbokki groupe Minhaju Sunnati Nabawiya 1, 2 ba 3, gannaaw bi sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci kaw ba ci suuf. Fas yéene nag indi thème boo xam ne thème mu jamono la, di mawqiful muslim min al fitan. Mu nekk thème boo xam ne mën nañu wax ne actualité la fi mu toll nii. Mbokk yi, xam ngeen ne natt yi, loolu day lu Yàlla di faral di nattoo nit ñi la, moo xam ay individu la, moo xam ay nation la. Ndax Yàlla dana nattu nit ki nattu boo xam ne pour moom la, waaye Yàlla dana teg ay xeet li nga xam ne moo di ay nattu. Ndax dund bi nag noonu lay doxee, dund bi noonu lay doxee. Loolu nag Yàlla subhanahu wa taala donte la moo gën a xam, daf ñu nattu toujours rek ngir li nga xam ne moo nekk ci suñu biir daal di nekk loo xam ne luy feeñ la. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Su ko defee kii rafetal daal di feeñ, ki nga xam ne itam day def safaan daal di feeñ. Yàlla subhanahu wa taala day binduñu lu dul ngir mu tame, ngir mu séparer, ngir mu distinguer lu baax li ak lu bon li, ku baax, ku bon. Loolu lépp Yàlla daf ñuy def ci suñu jëf mu nekk ngir ñu mën a xam kan moo baax, kan moo bon. Yàlla subhanahu wa taala kon mooy ki nga xam ne ci ay natt yu mu teg ay doomu aadama wala ay nation, ci loolu la way gëm ñi di feeñe dëgg-dëgg, waaye tam ci la ñuy ràññee ñi nga xam ne ñoo yéefar yi. Kon mbokk yi, xam ngeen ne jamonoy tey Sénégal yi muy dund, wax dëgg fa Yàlla umpul kenn. Moo tax suñu waxtaan wi nag dañ koy waxtaane, waaye nga mën cee def say analyse, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu politique wala wàllu jamono. Yow yaay analyser, mais détails yooyu duñ ci dugg. Mais nag daañ ko indi ci manière boo xam ne daa ci mën a jàngat sa wàllu diine, daa ci mën a jàngat sa wàllu jamono. Ndax Sénégal fi ne nii moo toll ci, maanaam niñ ko mën a waxee, judduwaat. Kenn ku nekk nag Wax dëgg fa Yàlla, jigéen ju nekk bu sañoon li muy mébét maanaam mooy mu toog ba am doom. Doom nag lu ko jigéen bëgg-bëgg fokk mu jaar ci ay mitit, waaye lu mu ko bëgg-bëgg fokk dafa am ay yoon yu jaadu yoo xam ne ca la war a jaar ngir am doom joo xam ne doom ju jaar ci fi lislaam bëgg la, doom ju Yàlla gërëm jaar waayam la, doom ju lislaam tracé ni fii lay war a jaar, foofee la jaar. Waaye du rek jigéen dafay bëgg am doom rek daal di jaar fu ko neex ngir am doom. Waxin la. Kon nag Sénégal ci loolu la tollu, maanaam jeunesse bi wala nit ñi, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu politique, fi ne lépp dafa commencé nekkaat loo xam ne day fay bëgg a delluwaat ca la nga xam ne mooy cosaan la, ca mooy mbaax. Bu dee wàllu diine, nit ñi léegi kenn doxatul, ñëpp a yeewu, ñu ngi gëstu seen wàllu diine, di ko xam, bëgg a dund. Léegi nag foog mu ngi am ay jafe-jafe. Bu dee wàllu jamono, nit ñi aussi ñu ngi yeewu ci seen wàllu jamono, nan la war a doxee, lan mooy li koy baaxal, lan mooy li koy sooxel, ñu koy jéem a dund. Kon mbokk yi, wax ji ci côté boobu lay jëm. Kon nag mbir mi, jullit bi lan moo war a nekk taxawaayam ci jamonoy ay fitna? Jullit lan moo war a nekk taxawaayam ci jamonoy fitna? Ban position wala ban comportement la war a am? Lan moo war a nekk comportement jullit ak taxawaayam? Mooy mu moy ci li nga xam ne mooy li ñu xam, mooy delluwaay bu wër bi, mooy dellu ci Alquran ak sunna, te bañ a topp ma riirandoo, bañ a sóobu ci loo xam ne ay bidaa la, bañ a topp ñoo xam ne seen bakkan lañ topp, waaye mu dellu ci delluwaay bu wér bi di Alquran ak sunna. Mbokk yi, comme niñ ko waxee sànq, xam ngeen ne jamono yi du Sénégal dong, dañu toll ci ay jamono yoo xam ne dafa fees dell ak ay rey, rey yu tar sax, fitnay rey, fitnay média, fitnay internet, fitnay ay rumeur, fitnay monde boo xam ne dafa ubbeeku. Waaye jamono joo xam ne dañu toll ci jamono joo xam ne ñiy bind am ñu ragal Yàlla, ñu ci bëri bëri am ñu ragal Yàlla goo xam ne moo leen di teree bind safaan. Ñu ci bëri bëri dañ bind li nga xam ne moo dikk ci seen xel, te ñoom ñu mën caa gis seen bopp ci seen njëriñu, ci seen intérêt bopp. Ak yeneen fitna yu bare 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 yoo xam ne nun dañu aajoo ndimbalal Yàlla ngir Yàlla saxal ñu ci li nga xam ne mooy dëgg, waaye wan ñu li nga xam ne mooy dëgg te ñu topp ko. Kon nag suñu conférence ay taxawaayu jullit lañ war a waxtaane ak i comportement am ci biir fitna. Waaye nag dañuy indi benn xadis boo xam ne moo war a nekk muntalaqul muxaadara, nga xam ne lañ cay dëgërloo mooy ay yeneen xadis ak ay waxi boroomi xam-xam. Kon incha Allah xadis bi nga xam ne moom lañu war a indi, mu war a nekk base waxtaan wi, mooy xadis bi di ñëw. Abdullah Ibnu Amrin ibn al-Aas radiyallahu anhu dafa jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indi jox, maanaam jox ko ay mbir yoo xam ne dañ kaa war a moytu, waaye itam jox ko ay dénkaane, ay conseil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne: kayfa bikum wa bi zamanin yushiku an yatiya yugharbalu nnaasu fihi gharbala Wa tabqa xusaalatun min annaas qad marajat cuhuuduhum wa amaanaatuhum faxtalafuu wa kaanuu haakada wa shabbaka bayna asaabi'ihi ila axiri alxadis. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax Abdullah ibn Amr ibn al-Aas ne ko: waaw, nan ngeen di def, nan ngeen di def ci jamono joo xam ne su ñëwee dañuy tame nit ñi, dañuy segg nit ñi, ñu ràññee ñi nga xam ne ñooy ñi baax, ñi gëstu yoon, ñi jéem a xañtu yoon di ko topp, ak ñi topp safaan. Nga xam ne ñi bon ci nit ñi, ñi yées ci nit ñi, ñooy des. Waaye itam dafay fekk nit ñi seeni kóllëre, seeni engagement, yu yëpp dafay nekk yoo xam ne yu yàqu la, yu wuute la. Su ko defee ñoom dañuy wuute, daal di rabbale baaram ya, comme soo rabbale woon say baaram yi loxo yi dañuy jëm côté gauche, beneen loxo bi ay baaramam jëm côté droite, nga xam ne dañuy weesaloo, wuute fa, wuute jëmuwaay. Mu ne su boobaa nit ñi noonu lañu mel. Waaye kii di Abdullah ibn Amr ibn al-As ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa nag moom nan lañu def? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: da ngeen di téej li ngeen xam, te ngeen bàyyi li nga xam ne lu ñu sib la, lu bon la, te nag ngeen jublu li nga xam ne mooy seen bopp ak seen ñoñ, maanaam fexe kenn ku nekk defar boppam, fexe defar njabootam, ndax loolu su ko ñëpp defee rek société bi day baax. Waaye ngeen bàyyi topp ay rumeur ak waxi mbedd. Kon xadis bi incha allah ci lañu fas yéene jël 15 point incha allah, daal di ci def waxtaan wi, mooy point yi di ñëw incha allah, te mooy nan la ñuy def ba moytu wala nan lañuy def ba mucc ci ay fitna. Waaye itam mu nekk ay point yoo xamante ne incha allah ñu ngi war a toll ci 15 suñ ko Yàlla maye. Point bi ci jiitu mooy, te ñu jële ko ci xadis bi, mooy an yaxuda al muslimu bi ma yaarif. Fitna su ñëwee day jullit dafa war a téye ci li mu xam, moytoo dugg ci ay lënt, ay lënt lënt dañ kaa war a moytu. Téye ci li ñu xam, loolu mooy dem ca delluwaay ba di alquran ak sunna, lan la Yàlla subhanahu wa taala jàngale ci téeréem bi te sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeralal ñu ko. Ñu moytu ay bidaa, moytu topp ay nit ñoo xam ne seen bakkan lañ topp, te ñu moy ci lii ñu wax muy ñaari cosaan yi di alquran ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne: bàyyil naa leen loo xam ne ñaari mbir yoo xam ne du ngeen réer mukk li fekk ne ci mooy muy téere Yàlla bi ak sama sunna man sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy sama njàngale li ma jàngale. Kon fitna su ñëwee, delul ci alquran, dellu ci sunna, nga déglu Yàlla ko yonentam lan lañ wax. Noonu nga war a comporté woo ci fitna, noonu nga war a taxawee ci wàllu ci fitna incha allah. Deuxième point bi mooy bàyyi, jullit bi dafa war a bàyyi li nga xam ne lu baaxul la, lu ñu sib la, lu ñu bañ la, lu bon la. Fitna lu mu tar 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 warulaa yóbbee ngay wax wala ngay jëf loo xam ne lu ñu sib la, lu ñu bañ la, lu bon la, lu baaxul la. Maanaam kon bu mu la yóbbu ci def ay njombe wala ngay wax ay njombe. Ndax kii di Annawaas Ibnu Samaan Kilaabi dafa wax ne dama laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon. Gis nga laaj bu important, lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko albirru xusnul xuluq wal ismu ma xaaka fi sadrik wa karihta an yattalia alayhi nnaas. Ne ko mbaax day mooy rafet jikko, loolu moo deg mbaax. Soo xasee ba rafet ay jikko, dafay feeñ ci say wax, dafay feeñ ci say jëf. Da nga jomba wax lu bon, waaye da nga jombale sa bopp di def ay safaan. Mu ne ko nag lu bon mooy lan? Mooy loo xam ne mi ngi sa dënn, mooy yaa ngi koy xalaat, mi ngi sa xel, waaye ci dëgg-dëgg rus nga génne loolu nit ñi xam ko, wala rus nga kaa wax nit ñi dégg. Ndax lan? Parce que baaxul. Su dee jëf la, bëgguloo kenn fekk la ci, xanaa soo ko doon def sax da ngay nëbbutu, kon baaxul. Kon mi ngi sa xel, waaye bés boo ko génnee rek mooy bomb la, baaxul. Soo ko waxee itam képp ko dégg daal di dar gémmiñam. Loolu mooy lu bon, mi ngi sa xel, waaye bés boo ko génnee rek, toj nga dëkk bi, muy ci wax wala muy jëf. Kon xamal ne loolu baaxul, bu ko def wala bu ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne da ma yuribuka ila ma la yuribuk, fa inna sidqa tumaninatun wa inna alkadiba ribatun. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy dénk jullit ñi, jullit bi nan la war a mel? Mu ne jullit bi dafa war a bàyyi lépp loo xam ne lii daf koy déng déngloo, daf koy sikki sàkkaloo, li nga xam ne daal amoo ci lu wóor, bàyyi ko, bu ci dugg. Li nga xam ne aussi amoo lu ci wóor, bu ko wax. Waaye mu ne ko, mu ne fa inna sidqa tumanina, dëgg moom dafa nekk ak dal. Dëgg ak dal la, maanaam soo nekkee ci dëgg doo tiit dara, doo tiit ku la ci fekk, ku la bett, fekk yaa ngi ci dëgg, doo am leen looy ragal, doo am looy ragal, doo am looy tiit. Su dee dëgg la aussi nga wax ko te mu wóor la ne lu dëgg la, doo ragal ku ko dégg. Waaye nag su fekkee ay safaan la moom, wax dëgg fa Yàlla, da ngay rus nit ñi fekk la ca, wala nga rus nit ñi daal di koy dégg. Su fekkee da ngay jaxase ay nit wala ngay wor, su boobaa xam nga ne li nga nekk du dëgg. Moo tax à chaque fois da ngay tiit, yaa ngi ragal sa complot bi wala sa wuruj yi wala sa ñàkk wax dëgg gi, nit ñi dem ba xam ko. Moo tax mu ne wa inna al kadiba riba, te nekkul ci dëgg toujours xelam du dal. Ki nekk ci dëgg moom xel mu dal lay àndal, waaye ki nekkul ci dëgg du ànd ak xel mu dal. Moo tax góorgóorlu ci loolu baax trop. Nit ki daal ne bàyyi li nga xam ne lu baaxul la, moo xam wax loolu yëpp, te jàpp ci li nga xam ne gis na ne lii mooy lu wóor, wóor na ko leen, wóor na ko ne lii ak mbaax la, mu daal di cay téye. Noonu la jullit di mel ci côté boobu. Beneen point bi mooy fitna ñëw, soit nga xam ne liy dëgg ak lu dul dëgg, maanaam nga dellu ci Alxuraan ak sunna mooy ca, waaye itam nga bàyyi li baaxul. Waaye nag li leerul ci yow nan ngay def? Su boobaa mooy troisième point bi di al iqbaalu ala al ulama, al iqbaal ala al ulama, jublu borom xam-xam yi di leen laaj nan nga war a def, ban taxawaay nga war a am, lii nga bëgg a dugg ndax noonu la wala du noonu. Ndax borom xam-xam yi kat ñoom ñoo fi des tey Di leeral li nga xam ne moom la fi yonent yi ridwan, yonent yi alayhim salaatu wasalaam bàyyi. Ñoom ñoo fi des tey di ko leeral. Te sooy laaj boroom xam-xam yi li la réer ci sa diine, su yàggee daa xam fan ngay teg sa tànk, daa ràññee lan ngay war a def, moo xam ci sa diine la wala ci sa jamono. Moo tax ci xadisu Muawiya ibn Abi Sufyan, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: wa man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp koo xam ne kii Yàlla nàmm na ci moom lu baax, yiw, daf koy dégloo diineem. Yàlla su namee ci yow aw yiw, daf lay dégloo sa diine, nga xam fan ngay teg sa tànk. Lépp loo war a def wala nga war kaa wax, dañ ciy bàyyi xel islaam, bàyyi xel sharia islamiya, xel na ana lan la la digal pour nga wax loolu wala nga jëf loolu, ndax li ngay bëgg a dugg noonu la wala du noonu. Su boobaa nga daal di def li nga xam ne moom la la islaam digal. Soo ko xamee, soo ko xamul te jaaxle, am ay lënt, nga dellu ci borom xam-xam yi ñu leeralal la ko. Ñeenteelu point bi mooy, te lépp ci xadis yi lañ ko jële, mooy bañ a topp ay rumeur, bañ a topp ay waxi mbedd, bañ a toppandoo nit ñi nga xam ne xàmmeewuñu, ràññeewuñu, ni ma riirandoo rek lañu topp. Yow ma riirandoo boobu bum la yóbbaale. Moo tax Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wax wax ju am solo. Dañ ciy dagg rek li nga xam ne moo ñu yitteel, ndax wax ju gudd la. Ali ibn Abi Talib nee na: annaasu thalath, annaasu thalathun, fa aalimun rabbaniyun wa mutaallimun ala sabili najah, wa hamajun ra'aun atba'u kulli naa'iqin yamiluuna ma'a kulli riih, lam yastadi'u bi nuuri al-ilm wa lam yalja'u ila ruknin wasiq. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nee na, xam nee na nit ñi day ñetti type lañ, maanaam ñetti façon nit ñu am. Nee na kenn ki dafay nekk boroom xam-xam, xam-xamu diine, dafay xam-xam ne kooku dafay gindi nit ñi, di leen woo jëmaleen ci borom bi subhanahu wa taala, ngir ñu jox Yàlla aqam, jox jaam yi seen aq. Waaye itam keneen ci mooy koo xam ne kii dafay sàkku xam-xam, xam-xam yoo xam ne daf koy muccal, xam-xam juy tax mucc àddina ak alaxira. Kon kii boroom xam-xam la, kee moom dafay sàkku xam-xam boo xam ne daf koy tax a mucc ci àddina ak alaxira, muy ñaar. Keneen ki nag mooy koo xam ne kii xamul te xamluwul, moom ma riirandoo la. Mu ne ñooñu nag ñooy atbaau kulli naa'iq, lépp lu ñu dégg rek daal di koy topp. Nga xam ne ñoom yamiluuna maa kulli reex, maanaam fu ngelaw li upp jëm rek ñoom ñu nga fa, maanaam fu nit ñi, fu mbooloo mi daw jëm ñu nga fa. Waaw, ñooñu daal fu nit ñi ëpp rek ñoom ñu nga foofu, jàpp ne foofu ñooñee la ñu nekk ak seen bëriwaay, loolee mooy dëgg. Kon ñoom jéemu ñoo segg, ndax ràññeewuñu waaye laajtewuñu, xamuñu waaye laajuñu boroom xam-xam yi pour ñu teg leen ci yoon. Mu tax mu ne lam yastadi'u bi nuuril ilmi, ñoom niitoowuñu leeru xam-xam. Walam yalja'u ila ruknin wasiq, te itam ñoom wéeruwuñu ci pilier boo xam ne bu dëgër la. Ñoom daal xamuñu te xamluwuñu, xamuñu laajuñu, waaye dañuy tëlli tëlli rek. Te loolu jullit Warul bindoo noonu. Da ngay xam, soo xamul nga laaj ñi xamul, nga xam boroom, nga laaj boroom xam-xam yi ñu xamal la. Soo xamul, laajal boroom xam-xam yi ñu xamal la. Kon fitna su ñëwee, jullit bi war na xam ana ban taxawaay la ci war a am, ndax moom dafay bokk ci ñi taal fitna bi wala déet, ndax moom dafay par parloo boo xam ne ci liy xamb fitna bi lay bokk, wala dafay taxaw neutre, bañ cee taq, bañ cee niin, bañ cee laale. Kon jullit bi dafay jéem a xam taxawaayam ci fitna bi. Loolu yeneen point yi di ñëw, incha Allah, dañuy bañ a gën a gaaw dugg ci loo xam ne ñu ci kanam, incha Allah. Juróomeelu point bi, su fitna ñëwee, jullit dafa war a gànnaayoo li nga xam ne mooy ngëm Yàlla ak ragal Yàlla, at tasalluxu bil iman wa taqwa. Dafa war a gànnaayoo gëm Yàlla, gànnaayoo ragal Yàlla. Loolu nag, parce que soo gëmee Yàlla ba pare, danga war a moytu lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko, te nga taxaw ci li Yàlla bëgg. Loolu mooy taqwallah, moytul Yàlla, mooy Yàlla fi mu bëgg, fi nga xam ne bëgg na di la fa gis, na la fay gis, waaye fépp foo xam ne bëggu la fay gis, bu mu la fa mës a gis. Su boobaa yow yaa ngi am li nga xam ne mooy taqwallah. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ci téeram bi ci Alquran alkarim, mu ne: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. Yàlla subhanahu wa taala, way gëm ñi ñoom la wax, mu ne: يا أيها الذين آمنوا. Lan la ci teg? اتقوا الله, moytu leen Yàlla, ragal leen Yàlla, wa aminu bi rasulih, te ngeen gëm yonent bi, mooy topp leen lim leen wax, bàyyi lim tere, mooy leen ci sunnaam, mooy leen ci am njàngaleem. Su ngeen ko defee day, Yàlla dina leen jox ñaari chance, ñaari paar ci yërmandeem, te dina leen teg ci leer boo xam ne ci ngeen di dox, xam fan ngeen di teg seen tànk. Su ko defee, Yàlla moom, na ngeen xam ne dana leen jéggal, ndax Yàlla day mooy jéggalaa kon bi, mooy yërëmaa kon bi su alaxira. Kon jullit bi na gànnaayoo imaan, muy ngëm Yàlla, ak lépp loo xam ne ngëm Yàlla daf ko laaj nag. Ndax bu leen fàtte ne al imaanu billah dafa am ay arkaan, mooy six piliers bi nga xam ne moom la imaan am. Al imaanu billah an tumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharrihi. Bu ci nekk nag ak la mu laaj. Kon jullit bi gànnaayoo boobu, waaye gànnaayoo taqwallah, ragal Yàlla subhanahu wa taala. Juróom benneelu point bi mooy at tawakkulu ala Allah. Fitna su ñëwee, nit ki, jullit bi dafa war a def ay devoir am ba mat sëkk nag, lépp lu ko war mu taxaw ca loola. Waaye nag gannaaw loolu itam na def at tawakkulu ala Allah, na xam ne lii muy def yëpp du loolu mooy jariñ. Kon defal say devoir, nga bàyyee Yàlla mbir mi. Loolu mooy at tawakkulu ala Allah, al qiyam bil asbab. Dañ koy def ba pare, lépp loo xam ne day tax am jàmm, lépp loo xam ne day tax a mucc, lépp loo xam ne day tax mbir yi jaar yoon, nga taxaw ca loola. Waaye nag nga wéeru ci Yàlla, bàyyee Yàlla sa bopp, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ne: Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu. Nee na képp koo xam ne kii def na ay devoiram, def li mu war a def yëpp, waaye mu bàyyee boppam Yàlla, xam ne moom ay defam def-defam yooyu du mooy sottal mbir yi. Moom dafa war a taxaw ci li ko war dong nag, mu taxaw ca loola, waaye nag gëm Yàlla bu baax, xam ne mooy sottal mbir yi, mu bàyyee ko mbir yi. Nee na loolu képp ku ko def day na nga xam ne ki nga wéeru, ki nga bàyyee sa bopp, kooku mat na sëkk bàyyee sa bopp. Kon kooku doy na la sëkk, mooy Yàlla subhanahu wa taala, moom day doy na la sëkk walis leneen. Kon nit ki warul wéeru wala muy bàyyee boppam ay mbindeef. Waaye gannaaw Yàlla nag, man nga soxla ndimbalal mbindeef yi, waaye Yàlla ngay jiital ci lépp. Waaye nag nit ñi itam man am na luñ la mën a jàppale, loolu moom lu wér la. Nit ñi am na loo xam ne Yàlla daf koo jaarale ci ñoom, ñu mën la caa jàppale. Waaye nag na nga xam ne ak luñ la mën a jàppale nag, Yàlla dong nag mooy sottal mbir yi mu soog a sotti. Kon nga wéeru ci moom, delloo ko say mbir, wàkkeelu ci moom. Su ko defee rek, lépp lu xew, Yàlla subhanahu wa taala nga xam ne loolu la dogal, loolu mooy li gën ci yow. Ñu dem ci juróom-ñaareelu point bi, mooy fitna su ñëwee day, nit ñi dañu nekk benn, dañu nekk ay kuréel. Kuréel yooyu nag mën na bari, waaye su boobaa jullit bi lan moo war a nekk taxawaayam? Mooy i'tizaalul firaq wal ahzaab. Moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu jamono, rawatina nag wàllu diine. Dañoo war a, su boobaa yow jullit bi da ngay beru mbooleem kuréel yooyu nga xam ne ci réer lañ nekk. Ay kuréel yuy sànkaate la, ay parti yuy sànkaate la, nga sori leen. Ndax Xudayfatu bnul Yamaan radiyallahu anhu dafa nettali, dafa wax ni nit ñi day daanañ laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yiw, waaye man dama ko daan laaj li nga xam ne mooy safaanu yiw, mooy ay ak lu bon. Lan moo taxoon ma doon ko laaj yooyu? Mu ne xanaa bañoon rek loolu daal di may dem ba jëmmi jamono, loolu daal di may dab, duma xam nan laa koy gérer. Maxaafata an yudrikani, dama doon xalaat di tiit, dem ba jëmmi jamono loolu daal di may dab, duma xam nan laa war a taxawee. Mu ne moo taxoon ma ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ay yow mi Yàlla yónni, nun day, ñun jullit ñi, mu ne dañoo nekkoon ci ak ceddo akuk mbon avant l'islam. Mu ne Yàlla indil ñu yiw wi di lislaam, xéwal gi di lislaam. Mu ne ndax gannaaw lislaam bi dana am ak mbon gu ñëw? Ndax dana am mbon gu ñëw après l'islam bi? Après xéwal gi, ndax dana am mbon gu ñëw? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, dana am mbon gu ñëw de. Xudayfa radiyallahu anhu ne ma ne ko: ndax gannaaw mbon googu di ñëw après l'islam, mbon googu di ñëw gannaaw yiw yi di l'islam, ndax mbon googu dana am yiw après mbon gi? Mu ne ko: waaw, dana am mbon gu ñëw, waaye mbon gi dafay ànd ak yàqute, ànd ak een, ànd ak njaxas. Xudayfa ne ko: waaw, lan mooy njaxasam? Mbon googu di ñëw après yiw, mbon googu lan mooy, yiw woowu di am njaxas la bëgg a wax, lan mooy nekk njaxasam?
Yiw woowu nga xam ne dafa am njaxas, lan mooy njaxasam? Mu ne ko ay nit lañuy doon ñoo xam ne dañuy woote ci dul sama njub. Ay nit dañuy doon ñoo xam ne naam yiw mi ngi fi, waaye nag dana am ñeneen ñoo xam ne dañuy jóg di woote ci dul sama njub, nga xam ne day am ñoo ci xam ci mbaax, am ñoo xam ne dañ leen di bañ ndax seen mbon. Da ci am ñu baax, am ñu bon. Xudayfa ne ko waaw, ndax gannaaw jàmm jooju wala yiw woowu wala xéewal googu, ndax dana am mbon guy ñëw après? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, dana am mbon gu tar sax, ndax ay nit daañu taxaw ci bunti safara di woo nit ñi. Mooy ay nit ñoo xam ne dañuy nekk ci lu bon di ca woo nit ñi. Kon ñooñu ay nit dañu doon ñu taxaw ci buntu jahanama di woo nit ñi pour ñu dugg ci jahanam, ndax la ñuy nekk baaxul. Ku ca sax ba faatu ca safara nga jëm, jahanama nga jëm, te ñoom ñu nga sax ca loola ba pare di woo nit ñi nag ca loola. Moo tax mu ne man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiha. Mu ne nit ñooñu nag képp ku leen topp ci seen woote googu ñuy woote, mbon googu ñu nekk, te ku ca sax ba faatu ca jahanama nga jëm, safara jahanama, képp ku leen wuyu dañ lay sànni ci biir jahanama. Képp ku leen wuyu rek dañ la sànni ci biir jahannam, maanaam da nga ànd ak ñoom tabbi safara. Xudayfa ne ko yow mi Yàlla yónni, melalal ñu nit ñooñu le, maanaam pour ñu xam leen, mën a moytu loolee ñu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne Xudayfa, ñooñu ci noonu lañu bokk, te suñu làng lañ wax, maanaam suñu làkk lañu wax. Xudayfa ndeysaan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana lan nga may digal su fekkee loolu fekk na ma fi, lan nga may digal? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko da ngay tàqoo mbooloom jullit ñi ak seen njiit. Kon bu beru, maanaam bu beru, mais da ngay ànd ak mbooloom jullit ñi ak seen njiit. Da ngay tàqoo mbooloom jullit ñi ak seen njiit, bul beru. Kon waaye Xudayfa ci ak xërëm bàyyiwul de, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même ñun su fekkee jamono la joo xam ne jullit ñi amuñu mbooloo, amuñu ku leen jiite, maanaam amuñu kilifa, su boobaa nan lay def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su boobaa nag da ngay beru kuréel yooyu yëpp, da nga leen di beru, bu ca bokk, bu ca dugg. Comme jullit ñi amuñu mbooloo, jullit ñi amuñu kilifa gu leen jiite, nga xam ne kii dañ naan kii mooy amirul muminin, su boobaa na nga beru kuréel yooyu yëpp, bu ci dugg ci benn, bu ci bokk ci benn. Donte la sax yow da ngay dem ba ci àll bi, nga fekk benn garab, nga daal di màtt ca taatu garab ga ba dee fekk la fa, na nga def loolu. Moo gën ngay dugg ci kuréel yooyu di ca bokk, te ñoom la ñuy woote nekk ak réer, nekk loo xam ne ku ca sax soo ci faatoo tàbbi safara. Mbokk yi, nañ xool jamonoy tey, su dee ci wàllu diine, ñaata bidaa ngay gis ay nit di ca woote, te soo leen waare sax, wala yow ngay wax li Yàlla wax ak yonentam, nga xam ne da nga généraliser noonu rek, mais da ngay gis ku jóg ne man ngay wax, jàpp ne moom ngay jaaruwaale, jàpp ne moom ngay joxoñ, daal di lay mën a sax mën na la plainte, comme ni muy xew ci jamono tey. Ñu bëree bëree bëri soo ne Yàlla nee na, Fekk yow nit ñëpp ngay waar, yaa ngi waar sa bopp, mais yaa ngi waar nit ñi di leen moytuloo. Mais nga wax li Yàlla wax rek, wala nga indi la yonent bi indi wax ko, leeral ko, da ngay gis ay nit ñu tëb ak a dal, ndax ne ñoom ngay joxoñ, ñoom ngay wax, di la indil ay problème. Kon nit ñi foofu lañ toll. Kon jullit bi daal na fexe ràññatle, xam fan lay teg tànkam. Su xamul mu laaj borom xam-xam yi ñu leeralal ko. Beneen bi nag muy juróom-ñetteel bi, jullit bi jamono yu nekk, jamono ju nekk avant fitna di am sax, jullit bi dafa war di dellu ci boroomam, di ko jégalu, di dimbale ko Yàlla ci ay mbiram yépp, di dimbale ko li nga xam ne mooy ay ñaan. Kon loolu mooy juróom-ñetteelu point bi, mooy al istigfaaru wal lujuu ila Allah wal istiaanatu bis salaa, mooy di jéglu sa boroom. Ndax lu ci bëree bëri li ñu Yàlla teg, wax dëgg fa Yàlla, suñu loxo mi ngi ci. Waaw, suñu loxo dafa nekk ci lu bëree bëree ci fitna yi nga xam ne moo fi nekk. Ndax lu bëree bëri, xool ñaata bokkaale ngay gis yu grave te kenn du wax. Soo waxee ñu dal sa kaw, tuumaal la ne yow da ngay contre, yow da ngay contre, te yow yaa ngi leeral alxuraan. Mais bokkaale yi ñuy def ci borom bi lu grave la, ndax bàkkaaru bokkaale moo féete lépp kaw. Bàkkaaru bokkaale moo kawe mboolem bàkkaar yi. Loolu nag su yàggee mën na jur ay musiba ki balaa ki fitna yoo xam ne Yàlla daf ñu koy teg ngir ñu delluwaat ci moom, tuub dellu ci moom, xam ne nun suñ mooy Yàlla yi métti na. Ndax bokkaale laa tudd ndax moo gën a garaaw, mais mooy Yàlla yi soo génnee sa buntu kër yaa ngi commencé gis ay mooy Yàlla yu fës. Kon jullit bi jamonoy fitna ak lu dul fitna, waaye jamonoy fitna la rawati, nañuy dellu ci borom bi di ko jégalu, nañuy làq ci borom bi, nañuy dimbale ko ay julleeki ñaan, di ñaan Yàlla mu teggil ñu fitna yi nga xam ne moo am, mu génn ñu ci ay fitna, ndax moom rek moo ñu ci mën a génne. Ñun nag suñu aada ñun Sénégal moom lu ci bëree bëri dañ koy delloo ci ay mbindeef yoo xam ne Yàlla moo leen bind, Yàlla moo leen baaxal, ñu daal di commencé nag bëgg a jafandu ca mbaax googee nga xam ne ñooñu baax nañ ko, te ñooñu lañ jëf yépp ñoo ko moom. Kenn ku nekk li nga jëf yaa ko moom. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Nun nag dañu bëgg a basé wu ci mbaaxu ay nit ba bëgg a waat ne ay fitna du fi am, basé wu ci ay mbaaxu nit ba bëgg a jàpp ne ñooñee dañuy baaxal suñu lépp àddina ak alaxira. Ñooñee dañuy def santaane borom bi, joxe li war seen diggante ak seen borom, ragal seen borom. Loole itam moo ñu war, moo ma war, moo la war, yow mii di déglu. Kenn ku nekk delluwaat ci boroomam, jox ko àqam, jox mu defi seen àq. Fitna nag lu mu tartar, na ñaan Yàlla rek te delluwaat ci moom di ko jéglu, ndax mu teggil ñu ko. Ndax suñ delloo ci Yunus alayhi salaam, ba mu meree ndeysaan ba tax mu génn ba dugg ca gaal ga te amul ndigalal borom bi, Yàlla daf ko tegoon nattu. Gaal ga la mu sëf dafa surchargé woon, ñu dem ci biir géej gi, mu fekk dafa surchargé, mu nar a noyé, mu nar a lab. Ñu ne fokk ñu wàññi li gaal gi sëf, maanaam fokk ñu wàññi kenn ci ñun. Te ba ñuy tegoo bant, saa bu ñu tegoo bant rek, tirage au sort, mu dal ci yonent Yàlla Yunus alayhi salaam. Ñu ne kon moom la ñuy wàññi, ndeysaan. Waaye mu nekkoon koo xam ne delluwaa kon la ci boroomam, ku daan bàkk kañ borom bi la, daf ko daan bàkk, daf ko daan kañ, daf ko daan jéglu ci jamono ju nekk. Moo tax bañ ca sànne ca géej ga ngir wàññi surcharge gaal gi, jën wa daal di koy capté, fekk moom ku daan tudd boroomam la, mu dellu ci boroomam. Subhanaka inni kuntu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Moo tax ba ko jën wa wane itam, Yàlla subhanahu wa taala nangu ñaanam, jën wa daal di koy goqi ca tefes ga. Gis nga, Yàlla daal di koy wallu. Moo tax lu mu mitti mitti rek nañu dellu ci borom bi, ndax gis nga Yàlla muccal na ko ca tiis woowee mu nekke woon. Ba tey xadiisu Ummu Salama, ndeysaan, Hind bintu Abi Umayya radiallahu anha, day jële ci moom muy nettali benn bis mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am genn guddi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeewoo tiit, dafa yeewu ci guddi gi mais ànd ak tiit. Mi ngi naan: subhanallah, maada anzala allahu min alxazain wa maada anzala min alfitan, man yuqidu sawahib alxujurat yuridu azwajahu alkiram likay yusallina. Mu ne: rubba kaasiyatin fi dunya aariya fi alaxira. Ummu Salama radiallahu anha dafay nettali mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am genn guddi goo xam ne dafa yeewoo tiit, naan: subhanallah, tudd naa sellu borom bi, tudd naa sellu borom bi. Mu ne: ana lan la Yàlla wàcce ci ay magasin fit, ci ay magasin? Lan la Yàlla wàcce ci ay fitna? Mu ne: ana kan mooy yee soxna yi ci seen néeg yi ndax ñu julli? Ndax kat amaana nit ki fii ci àddina mu nekk koo xam ne ko Yàlla suturaal la, waaye su àllaaxira suturaam dafay xaweeku. Kon gis nga fii xadis bi, moo tax ni ko Cheikh Moustapha Al Adawi waxee, mu ne xadis bi dañ ci gis li nga xam ne mooy al irshad ila tadarru wa salaa wa duaa wa luju ila Allahi, wa xaasatan fi lleyl. Xadis bi dañ ci déggee ak soññee ak orientation ci toroxlul Yàlla, orientation ci ay julleeki ñaan ak dellu ci Yàlla, wéeru ci moom, rawatina guddi ci jamonoy fitna. Maanaam lépp lépp luñ ci wax fii baax na avant fitna, waaye rawatina jamonoy fitna. Su ko defee nit ki jóg guddi di julleeka ñaan, dellu ci borom bi, rawatina nag ci ceer bu mujj ci guddi gi, maanaam ñetteelu xaaj bi mujj ci guddi gi. Su ko defee loolu mën na am Yàlla subhanahu wa taala, comme ci jamono jooju dafay wàcc ci na mu yàlla ci moom ci asamaan si nga xam ne moo tiim àddina. Maanaam Yàlla nangu ñaanam, daal di dindi wuññi li nga xam ne mooy fitna bi ñuy dund, wala ki nga xam ne mooy ñaan, Yàlla daal di koy musal, musal aussi ki nga xam ne moom lay ñaanal, fekkee dafay ñaanal boppam ak keneen. Kon xadis bi tegtal la ci soññee ci ay julli, tegtal la ci soññee ci ne jullee ka ñaan mën nañoo génn ci ay fitna, comme ni ko yéen boroom xam-xam yi waxe. Juróom ñeenteelu point bi mooy jullit bi su ay fitna ñëwee, su fekkee ay fitna am na, te loolu sax avant fitna nga koy ñaan. Maanaam jullit bi dafa war di ñaan Yàlla mu musal ñu, maanaam musal ko, musal jullit ñi ci ay fitna. Kon muslu ci ay fitna, jullit bi moom daf ko war di bëril.
Su fitna tàbbe itam nga ñaan Yàlla mu daal di ci génne. Ndax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dafa nettali jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day daana ñaan di wax naan: Allahumma inni a'uudu bika min alkasali walharam walmaghrami walma'tham, allahumma inni a'uudu bika min adabi nnaari wa fitnati nnaar wa fitnati alqabri wa adabi alqabr wa sharri fitnati alghina wa sharri fitnati alfaqr wa min sharri fitnati almasihi addajjal. Allahumma ighsil xataayaaya bimaai althalji walbarad wa naqi qalbi min alxataaya kama yunaqqa thawbu alabyadu min addanas wa baacid bayni wa bayna xataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib. Albuxaari. Mu ne suñu Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day daana ñaan di wax naan: Te yow buur Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ak tayel ak màgget, waaye nga musal ma ci ay bor. Bor yi nag, ñii dañ wax ne nga musal ma ci ay bor rek, ñii wax ne mooy bor yoo xam ne nii mën na ko fay, maanaam nga yenn ci ay bor yoo xam ne, wax dëgg fa Yàlla, yow attanoo ko, mën na ko fay. Waaye xam ngeen bor ci boppam rek, ay bor ci boppam, même soo ko mënee fay, genre fitna la, ndax bor moom mi ngi ci sa loos soo ñu la ko baalul. Kon nag muslul rek, ñaanal Yàlla mu musale minal maghram ci ay bor, moo xam yoo attan la, moo xam yoo mënul fay la. Waaye itam wal masam, nga ñaan Yàlla mu musal ci lépp luy tax nga am bàkkaar. Waaye ba tey muy ñaan mu ne: Allahumma inni a'uudu bika min adabi naar. Ay yow Yàlla, maa lay ñaan nga musal ma ci mbugalum safara, wa fitnati naar, nga musal ma ci fitnay safara, wa fitnatil qabri, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay bàmmeel, wa adabil qabri, ak mbugalum bàmmeel, wa sharri fitnatil ghina, ak ayu fitnay koom, ndax koom mën na nekk fitna. Nit ki mën nay ñaan alal wala mu am alal joo xam ne day mujj nekk fitna ci kawam, alal joo xam ne daf koy mujj génn ci ak jaamu Yàlla goo xam ne dafay wuteek nam doon jaamoo Yàlla avant. Maanaam mën na dem ba wàññi say jaamu Yàlla, mën na dem ba wàññi say adkaar, nga xam ne foo nekk yaa ngi xalaat la war a wàcc fee, la war a dem fee, liñ la ameel. Fitna mën na nekk fitna joo xam ne moom daanaka dootoo tal jaamu Yàlla. Waaye wa sharri fitnatil faqri, waaye itam ñaan Yàlla musal la ci li nga xam mooy fitnay ñàkk, ndax ñàkk itam kaadal faqru an yakuna kufra, ñàkkat am na nu muy demee, mën na dem ba xaw nekk, xaw laa indil weddi Yàlla. Moo tax ñaan Yàlla mu musal la ci fitna yi ñàkk. Wa min sharri fitnatil masihi dajjal, ak ñaan Yàlla mu musal la ci ayu li nga xam ne mooy fitna masihu dajjal, muy lu tiitlu al masihu dajjal. Mu ne: Allahumma agsil xataayaaya bi maa talji wal barad. Xam ngeen ne bokk na ci iftitaaxu salaa, li ngay ubbeekoo bala ngay def takbiratul ihram, ñaan gi maanaam bokk na ci. Waaw. Allahumma agsil xataaya bi maa talji wal barad wa naqi qalbi min al xataaya kama yunaqqa thawbu al abyadu min ad danas. Maanaam foofu, maanaam fi nga waxee allahumma baa'id bayni wa bayna xataaya kama baa'adta bayna al-mashriq wal maghrib, gis nga foofu itam bokk na ci iftitaaxu salaa, donte le xëy na siyaax yi mën na wute tuuti, maanaam tegginu kii mën na wute tuuti. Kon mu ne wa naqi qalbi, te nga setal sama xol, wala boog ñu commencé allahumma agsil xataaya, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga raxas samay bàkkaar bi maa talji wal barad, ci ndox moo xam ne ndox mu neige la, ndox mu sedd guy la, maanaam nga raxasal ma samay bàkkaar yëpp ba dootuma dese bàkkaar. Wa naqi qalbi min al xataaya, te nga setal, te nga sellal sama xol, setal ko wecc ci ay bàkkaar, kama yunaqqa thawbul abyadu min ad-danas, comme ni nga xamee ne noonu la ñuy setalee yére bu weex tàll ci ay tilim tilim. Yére bu weex tàll nga daal di koy fóot, bi nga koy fóot nga def ci mboolem li nga xam ne mooy tax mu set, nga fóot ko ba mu set wecc. Na muy sete ci bàkkaar, yaa ngi ñaan Yàlla mu setale noonu sa xol ci ay bàkkaar. Ne wa baa'id bayni wa bayna xataaya. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga sori ma ci samay bàkkaar, maanaam kon nga sori ma lépp loo xam ne day tax ma am bàkkaar wala bàkkaar yi ma jot a am, nga effacé ma ko ba mu sori ma lool, kama baadta bayna al mashriq wal maghrib, comme ni nga xam ne noonu nga sorelee diggante penku ak sow. Kon gis nga fii itam Yàlla subhanahu wa taala moom ngay ñaan mu sori la lépp loo xam ne lii ay la, loo xam ne lii fitna la. Kon jullit dafa war di ñaan Yàlla mu musal ko ci ay fitna avant ak pendant ak après yépp, di ñaan Yàlla mu musal la ci ay fitna. Fukkeelu point bi mooy ay fitna yenn saa yi dina tara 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 tar ba nit ki sax dana jaaxle. Ndax xam ngeen ci riwaatu Muslim am na fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ci mujjug jamono, mu ne fitna yi dana dem ba tara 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 ba nga xam ne ki nga xam ne mooy dund dana romb bàmmeel di ñeetaan ki ne ci biir bàmmeel gi, ndax moom mucc na ci fitna yi. Fitna ci mujjug jamono dana tara tara tar ba yow miy dund, maanaam da nga gis kuy dund romb bàmmeel di ñeetaan ki nga xam ne moom moo nekk ci biir bàmmeel bi, ndax moom mucc na ci fitna yi. Kon fitna mën na dem ba yóbbee nit ki muy saalit, wala mu yóbbee ko mu ñàkk ngëmam. Léegi nag kon kañ nga war a ñaan Yàlla subhanahu wa taala su jamono fitna yi te tar lool? Su boobaa jullit bi daa war a tànnloo boroomam li nga xam ne mooy li gën. Maanaam su fekkente ne dem nga ba tiit, ragal fitna bi yóbbu sa ngëm, sa ngëm Yàlla, tànloolal sa boroom. Xam ngeen ne dee kenn du ñaan boroom bi faatu. Kon an nuqta al ashira mooy tamanni al mawt xashyata al fitna. Dem bay suñu waxee tamanni al mawt xashyata al fitna, wanewul ne yow da ngay ñaan Yàlla faatu, waaye da ngay tànnaloo Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: laa yatamannayanna ahadukum al mawt li durrin nazala bih, fa in kaana la budda mutamanniyan lil mawt falyaqul: allahumma ahyini ma kanat al xayaatu xayran li, wa tawaffani ida kanat al wafaatu xayran li. Kon dangay ñaan Yàlla ne ko, su fekkee da nga dem ba tiit fitna bi ak ni mu tare, nga tiit mu yóbbu sa ngëm, yóbbu la ci weddi Yàlla, am nga droit ñaan Yàlla nag, na ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dundal ma su fekkee dund moo gën ci man, waaye maa ngi lay ñaan nga faat ma su fekkee faatu moo gën ci man. Moo tax su boobaa tamannil mawt xasyatal fitna. Kon su boobaa yajuuzu tamannil mawt xasyatal fitna, mébét faatu su fekkee fitna bi da nga ragal mu yóbbu sa ngëm Yàlla, nga mujj nekk yéefar. Yonent bi ne nee na bu kenn ci yéen mébét faatu ngir lor boo xam ne dafa wàcc ci moom, waaye su fekkee mënul ñàkk ba mënul ñàkk, na tàlloo Yàlla, wax ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dundal ma su fekkee dund moo gën ci man, waaye maa ngi lay ñaan nga faat ma su fekkee faatu mooy li gën ci man. Te xam nga Yusuf alayhi salaam moom lan la waxoon borom bi? Ne ko: tawaffani musliman wa alxiqni bis salihin. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga faat ma, ma nekk ab jullit, te nga dabal ma ci ñi nga xam ne, maanaam nga boole ma ci ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi, nga boole ma ak ñoom. Asayda Maryam alayha salaam, moom ak doomam Isa alayhi salaam. Asayda Maryam lan la wax? Mu ne: qaalat yaa laytani mittu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya. Bi nga xamee ne dafa ëmb, moom sayyidatuna Maryam alayha salaam, sayyidatuna Maryam, bi mu ëmbee doomam ji di Isa alayhi salaam, te xam ngeen Ëmb te amoo borom kër, waaye moom Yàlla moo jox woon ndigal, moo def ci moom ruux mu ëmb. Waaye loolu nekkoon lu tiis ci moom, ndax ña mu nekkaloon ay kaddu yiñ ko doon sànni naa ko: maa kaana abuki imra'a saw'in, sa papa day kenn xamu koon ci lu ñaaw, yow nag yaa ngi ñu ëmb te amoo jëkkër, di ko wax ay wax yu ñaaw. Affaire bi xaw a métti ci moom. Bu mu ëmbee ndeysaan ba affaire bi métti lool ci moom, maanaam kàddu yi ñu koy sànni métti ci moom. Moom mu jaaxle, mu naan daal aka neexoon ma faatu balaa may am doom, ndax ñu fàtte mbir mi ndeysaan, ndax li ko daal tiis na, ëmb na te amul borom kër. Xam ngeen bi muy màtt sax daa demoon ndeysaan ba ci benn taatu tàndarma ndeysaan, sonni nit ñi. Gis ne nga gis ne moom bi mu amee doom ba ñëw ndeysaan, ñu koy sànni ay kàddu, waaye moom mu ne leen waxee ne kii lu wax bébé bi. Bébé bi ne leen: inni abdullahi aataani alkitab ila axir al ayat. Man day ab jaamab Yàlla rek, Yàlla nag moom ma jox ab téere, te nag man ab yonent la. Waaye ki nga xam ne mooy Mahmoud ibnu Labid radiallahu anhu dafa nettali jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne isnataani yakrahuhuma ibnu aadam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari mbir a ngi nii yoo xam ne doomu aadama daf koo bañ. Yakrahul mawtu, doomu aadama dafa bañ dee. Mu ne wal mawtu xayrun lahu min al fitna, te dee moo gën ci moom ci fitna. Fitna boo xam ne dafa yóbbu ngëm Yàlla, fitna boo xam ne dafay tax nit ki weddi Yàlla, loolu faatu ci ngëm moo gën faatu ci fitna boo xam ne da ngay day yóbbu sa ngëm Yàlla, nga nekk ab yéefar. Mu ne wa yakrahu qillatal maal, doomu aadama dafa bañ néew alal, néew alal. Nit ki dafa bëgg alal ju bari, waaye bëggul nekk koo xam ne ku ñàkk lay doon. Moo tax mu ne wa yakrahu qillatal maal, dafay bañ, doomu aadama dafa bañ néew alal. Mu ne nag wa qillatul maali aqallu lil xisaab, te xam te néew alal moo gën a yomb réglé. Maanaam su yowmal qiyaamee ñi ëppoon alal ñooy gën a yeex réglé ci ñi nga xam ne dañu ne kon ñu ñàkk. Kon ñi ñàkk su yowmal qiyaamee ñi amul woon alal ju bari seen xisaab dafay yomb. Fukkeelu point bi ak benn mooy alfiraaru min alfitan, daw ay fitna, daw ay fitna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne yushiku an yakuna xayru maali lmuslimi gunmun yatbau biha sha'fa aljibal wa mawaqi alqatri yafirru bi diinihi min alfitan. Saxihu albuxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay fitna mën na ñëw ba li nga xam ne la ñuy jàpp ne mooy li gën ci doomu aadama ci jamono fitna yi, mooy li gën ci doomu aadama mooy muy jël gàttam daal di dugg ci àll bi, sàmmi ci kaw montagne yi, wala mu toog foofu, dëkk foofu te sori fitna ya, jël alalam, jël ay gàttam dem ci kaw montagne ya di fa sàmm ngir ñoŋal diine, ngir daw fitna yi, wala mu dem ca xur ya di fa sàmm ay gàttam. Kon gàtt yi nga sàmmi leen ca kaw montagne ya ngir daw fitna, ngir ñoŋal sa diine, wala nga sàmmi say gàtt nekk ca xur ya ngir moytu fitna, ngir bañ tàbbi ci fitna, waaye ngir daw rawale sa diine. Mu ne loolu mooy li gën, loolu mooy nekk alal ji gën. Gis nga, yushiku an yakuna xayru maalil muslim gunmun yatbau biha sha'af aljibal Wa mawaqi alqatri yafirru bi diinihi min alfitan. Waaw, fukkeelu point bi ak ñaar mooy alxadaru min alshaa'iaat wa riwayat alwaahiya wa naqli al axbaar almakduba. Mooy jullit bi position bi mu war a am jamonoy fitna, même bu dul fitna waaye rawatina ci fitna, mooy moytu ay rumeur, moytu ay nettali yoo xam ne yu doyadi la, waaye itam moytu di toxal ay xibaar yoo xam ne ay kàcc la. Te loolu nag dafa nekk loo xam ne phénomène jamono la, phénomène bu doy waar la boo xam ne dafa tasaaroo. Nit ñi di nettali ay nettali yoo xam ne wérul, nit ñi di nettali ay nettali yu doyadi, nit ñi di nettali ay nettali yoo xam ne mën na taal fitna wala mu xamb fitna. Nga xam ne nettalikat yi dañuy bari lool, di nettali rek loo xam ne lii amul benn cosaan, cosaan loo xam ne cosaan lu wér la. Waaye itam moyen de technologie, maanaam jumtuwaay yi nga xam ne dañ ko jëfandikoo tey mu gaaw ci tasaare ay xibaar, loolu itam dafa bëri. Nouvelle technologie dafa gën a tax tasaare ay xibaar gën a yomb. Rumeur yi tas ba mel ni dëgg te dara amu ci. Kon loolu jullit bi daf kaa war a moytu. Kii di Ibnu Umar radiallahu anhuma, jëlee nañ ci moom day mu wax ni ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day, jamono jooju nekkuloon jamono joo xam ne nit ñi dañuy nettali rek comme ni mu leen neexee. Jamono Abi Bakrin ak Omar ak Osman, loolu dafa nekkoon jamono joo xam ne moom itam nekkul woon jamonoy nettali ay rumeur yu bëree bëri comme ni ko nit ñi di defe tey. Da ngay nettali benn affaire, keneen jël ko daal di ci yokk, keneen yokk ci, muy yokk di yokk di yokk ba mel ni dëgg, rëy lool, tasaarew, fekk dara amu ca. Waaye nettali kañ la commencé ak ay rumeur yu bari? Mooy jamonoy fitna. Kenn ku nekk di wane ne yow yaa gën a xam, yaa gën a nekk analyste, yaa gën a mën a analyser. Su ko defee loolu nag jur ay fitna yoo xam ne kenn xamul fan lay yem. Fukkeelu point bi ak ñett mooy tere lu baaxul. Tere lu baaxul jamonoy fitna, moo xam fitnay diine, moo xam fitnay jamono, waaye jullit dafa war tere lu baaxul, mooy an nahyu anil munkar. Dañ jële ci Abi Bakrin radiallahu anhu mu wax ne: ayuha nnaasu innakum taqra'uuna hadihi al aya, ya ayuha alladina amanu alaykum anfusukum la yadurrukum man dalla ida ihtadaytum, wa inni sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna annaasa ida ra'aw zalima falam ya'khudhu ala yadayhi ushiku an ya'ummahum minhu bi'iqab. Mu ne jële nañ moo Abu Bakrin Siddiq mu net li mu ne: yéen nit ñi day da ngeen di jàng laa ji di yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen nit ñi, ay yéen way gëm Yàlla, alaykum anfusukum, maa ngi leen di dénk seen bopp. Waaw, laa yadurrukum man dalla ida htadaytum, aji sànku day du leen sànk, du leen lor su fekkee yéen gindeeku ngeen, tegu ngeen ci yoon. Ndax xam nga ñu bëree bëri ci nit ñi, sooy wax ci mbir moo xam ne baaxul ngir tere ko ndax baaxul, dañ la naan yow toppatool sa bopp, alaykum anfusukum, toppatool sa bopp.
Kon déggin boobu lañ ci am, wane na yow da nga war a yem ci sa bopp. Kon jullit bi da ngay tàmbale ci sa bopp ak sa njaboot, waaye nga yaatal ci société bi. Moo tax Abubakar ne leen: wa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, man day dama dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan: saa boo xamee ne nit ñi gis nañu ab tooñkat te teewuñu ci loxoom, ci ñaari loxoom pour mu bàyyi tooñ, loolu day bu sàgganul mën na tax Yàlla indi mbugal moo xam ne ñoom ñëpp ñoo cay bokk. Maanaam mbugal mi du yem ci aji tooñ, ndax wattaqu fitna laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, ay du yem ci boppu boroom. Boobaa mbugal mi su ñëwee ñëpp lay laawaale. Kon dégginu Abi Bakrin ak dégginu ñi nga xam ne dañuy naan alaykum anfusukum, di la xam ne yow da ngaa war a yem ci sa bopp, da ngaa war a régler sa problème bopp, waaye sa yoon nekkul ci nangam, fekk loolee lu baaxul la, lu ñu war a tere la. Ñooñu kon dégguñu lii, ndax salafu saalix ñoom ñoo gën a dégg alkitaab, ñoo gën a dégg as sunna. Kon ci seen déggin lañu war di delluwaat. Kon alaykum anfusukum wanewul ne yow da nga war a yem ci sa bopp, bañ a tere keneen mu def lu bon, waaye da nga war a moytu lu bon, moytuloo ko sa njaboot. Waaye soo gisee keneen kuy def njombe, nga wax ci nag. Su toppee baax na, su toppul nag, su boobee laa yadurrukum man dalla iza htadaytum soog a ñëw. Kookee su féttéerloo continuer ci mbonam, mais du la wàññi dara, soo nekkal ci sa mbaax rek. Kon noonu la ko Abi Bakr Siddiq déggi woon. Fukkeelu point bi ak ñeent mooy annahyu an qitaali al muslim aw taariduhu lil halaak, tere nit ki xeex moroomu jullitam. Jullit nga gis ko mu bëgg di xeex moroomu jullitam, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay jullit, kon dañ kaa war a tere. Kon jullit warul jël moroomu jullitam di ko gaaral ci alkande, di ko dugal ci loo xam ne daf koy alak. Ndax Yàlla subhanahu wa taala kat moo wax ne: wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbu almuhsinin. De leen dépensé ci yoonu Yàlla te bu leen dugal seen bopp ci alkande, waaye dee leen rafetal, ndax Yàlla moom dafa bëgg ñuy rafetal. Mu dellu ne: wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan wattaqu Allaha inna Allaha shadidul iqaab. Dee leen dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar ak mooy Yàlla ak noonowante. Mu ne nag ragal leen Yàlla, ndaxte Yàlla ku tar mbugal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom itam, wax ne: man dayaqa manzilan aw qata'a tariqan aw aada mu'minan fala jihaada la. Jullit ñi day, xam nga jullit ñi mën nañu nekk ci guerre sainte, waaye nag am na lu Yonent bi tere de. Ngeen dem occuper kër jàmbur, xatal ko fa, wala ngeen di dogale nit ñi ci yoon yi, wala ngeen wala lor nit julli, wala lor koo xam ne aji gëm la, ku ko def ci jihaad amoo jihaad. Kon jihaad moom ay norme la yoo xam ne islam moo ko teg, am loo xam ne dañ ko cee nangu ak lu ñuy bañ. Gis ngeen, moo tax jihaad dañ la tere nga dem ci dëkku yéefar yi naan da ngay dagg seen garab yi. Jihaad dañ la tere nga dem di rey jigéen ñi. Jihaad dañ la tere nga dem ci di rey mag ñi. Waaw, ndax ñoom ay mag lañ, nga dem fekk mag ña nga di leen rey. Loolu jihaad dafa amul ci jihaad islamique, dañ ko tere ci jihaad islamique. Kon islam dafa am orma. Jihaad bi lum tartar, ñay xeex ca jihaad ba, ca la yem. Waaye bul dem ca mag ña di leen rey, waaye bul dem ca jigéen ña di leen rey, waaye bul dagg garab yi.
Gis ngeen, kon islam am na ay norme. Moo tax Ibnul Qayyim nee na fal jihaadu arbau maratib. Ibnu Usaymin, Ibnul Qayyim nee na jihaad ñeenti martaba la am, ñeenti catégorie la: jihaadu nafs, wa jihaadu shaytaan, wa jihaadu alkuffar, wa jihaadu almunafiqin. Loolu la Ibnul Qayyim wax. Nee na jihaad ñeenti martaba la am. Jihaadu nafs mooy nga jihaad ak sa bakkan, not sa bakkan ci li Yàlla bëgg, mu sori lépp loo xam ne lii Yàlla bëggu ko. Waaye nga jihaad ak seytaane, lépp lu la seytaane di xiirtal nga sori loolu. Waaye jihaad ak yéefar yi nag, loolu itam beneen xeetu jihaad la. Ñi wax ne ñiy tere an takuna kalimatullahi al ulya, di leen génn seen kër yi, di leen dàq, du ngeen fi jaamoo Yàlla. Ñooñu moom te nekk ay kuffaar, waay waay, ñooñu da nga jihaad ak ñoom, li takuna kalimatullahi al ulya, ngir kaddu gi Yàlla, ngir diine Yàlla ji nekk li nga xam ne mooy kawe ci suuf. Waaye wa jihaadul munafiqin, waaye nga jihaad ak naafiq yi nga xam ne ñaari kanam lañu am. Suñ demee ci yéefar yi ne ñoom lañu àndal, suñ nekkee ci jullit ñi ne ñoom lañu àndal, ñooñu moom ba tey ñu xeex leen. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na: inna min wartaati al umur allati la maxraja liman awqa nafsahu fiha safku dami xaram bi gayri xilli. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na bokk na ci piège yi nga xam ne ku ci dugg amuloo génnuwaay, ku ci dugal sa bopp doo am génnuwaay, mooy tuur deret yoo xam ne Yàlla dafa araamal ñu tuur ko. Waaw, xanaa fekkoon rek nga nekkoon yéefar, nga tuur deret jooju, après nga dugg ci lislaam, kooku rek de. Waaye nekk jullit ba pare tey tuur, nga tey tuur deret joo xam ne Yàlla daf ko araamal, loolu amoo maxraj, amoo benn génn waay ci problème boobu nga dugal sa bopp. Fukkeel beeg juróom, te moom la ñuy mujjee incha Allah, bëgg nañoo indi ay namazij ci ay nit ñoo xam ne fitna dab na leen, mu am nu ñu comporté woo. Bëgg nañ kaa tënk ci lu mu gudd gudd 5 minute, waaye nañ mujjee bi rek ndax vocal yi bëri na. Kon fukkeel beeg juróom mooy al maxraj min fitnati al umara wal aimma, génn waa bi ci fitna yi umara yi ak aimma yi. Jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Mas'ud, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: yéen day di ngeen gis sama ginnaaw ay mbir yoo xam ne du leen neex, du ngeen ko bëgg. Saxaaba yi ne ko: waaw, lan nga ñu digal nag su boobaa? Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: seen njiit yooyu le, na ngeen leen jox seeni àq, na ngeen leen jox seeni àq. Njiit yooyu na ngeen leen jox seen àq. Kon gis nga njiit li fekk digalu la loo xam ne ak mooy Yàlla, danga koy topp. Waaye nag su la digalee loo xam ne doog mooy ak mooy Yàlla, ay ak mooy Yàlla la moom, doo ko ci topp. Kon addu ilayhim xaqahum. Waaye xadisu Ummu Salama, Ummu Salama nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dana am ay njiit yoo xam ne day dana ñëw, da ngeen gis ay njiit, wala dana am ay njiit yoo xam ne day dana am ci ñoom ñu baax, am ñu bon. Waaye koo xam ne kii day Mu ne nag fa man ankara faqad bari'a, wa man kariha faqad salima, walakin man radiya wa taaba. Fa qila ya rasulallah afala nuqatiluhum? Qaala la ma sallu. Kon ci tënk rek dana am ay njiit yoo xam ne xam naa dana ci am yu baax, njiit yu baax, waaye dana am ay njiit yoo xam ne ci jubadi la ñuy doon. Su booba nag nit ki dafay am ay taxawaayam. Ci gàttal daal ci xadis bi, nañ leen topp ci mbaax te bu ñu yóbbu ci ak mbon, ndax ñoom ci biir xadis bi ci fin bi dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko njiit yu bon yooyu ndax dañ leen di xeex? Mu ne déedéet, li fekk ñu ngi ci seen biir di julli, li fekk ñu ngi julli bu leen leen xeex, li fekk ñu ngi seen biir bu leen leen xeex. Kon nag njiital diine dañ koy topp, ànd ak ne moom mi ngi tooñ, ànd ak ne kàccoor la, di feek changé wul ay qawaid yi nga xam ne mooy qawaidul islam, tey julli, su boobaa nañ ko topp. Waaye nag mooy Yàlla moom kenn du ci topp kenn. Moo tax njiit ku ñuy toppale ci mbaax, waaye ku ñu dul toppale ci ak mbon ak mooy Yàlla. Xanaa da ngay muñ di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dindi li fi nekk ci mbon, Yàlla gindi ko mu gis dëgg, walbati ko topp dëgg googule, wala su ko deful nga ñaan Yàlla mu jële ko fi indi keneen koo xam ne kii mooy koo xam ne dana ragal Yàlla ci li mu jiite ak ñi mu jiite. Kon mbokk yi ñu ngi jéglu baax, xam naa guddal nañ trop, amoon nañ yéen indi ay namadij ci sabatu sahaba wala ñenn ci ñoom ak imam Ahmad, waaye du mën a nekk ndax dafa gudd trop. Ñu ngi jéglu bu baax a baax, li ci jub ci Yàlla la, ñu ko koy sante, waaye lépp ñu ci dégg ci ay juumte matatik doomu aadama rek la, waaye du suñu jubluwaay. Kon hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.